Man moom kenn werantewul nawet moom damay liggéey ba tëdd ca naajo. Kon lii du ma jaaxal, ay heure rek du ma jaaxal, damay xëy suba ak ngoon. Ñuy sant monsieur le maire nag, di ko sargal lool nag, wax dëgg kontaan nañ, ndax moom ñëpp a fi gis seen bopp daal, ndax tund bi yëpp a ñëw, ñëpp ñëw nañ, ñëpp kontaan nañ. Ñuy sant aussi suñu Moussa mu baax mi, baax ba dee, day ñëw di fo ak ñun ak yëpp, déggul olof mais dañuy wax ak moom ci nu ñu mën a waxee ak moom, moom dina comprendre. Dégg na baax na, am na yaatu ak dan ñoom ak ñëpp daal. Maa ngi sant ñëpp, ñëpp, ñëpp. Ñoom même jeeju mais moom it ku baax la. Di sant jigéen ñi ñu fi bokkal ñëpp nag. Kontaan nañu. Mais nag bu nu fekkonte dafa gën a bari nag, ci lay gën a baax, parce que lii dafa tuuti, ñu bëgg monsieur le maire, projet yi lañ bëgg mu gën a bari. Bu ko defee ñu bañ a tee xat-xatloo beeg buux buuxloo bi metti na. Waaw, na ñëpp dugg. Bu ko defee kenn ku ne dem liggéey seen liberté, mën a xëy, mën a waaj. Projet bu la neex nga dugg, mais fii rek moo fi nekk ci projet. Dañuy ñëw da ngay xat-xatloo ba sonn. Fi mu toll nii liggéey bi moo bari trop trop nag. Waaye lii moom suñu intérêt la, intérêt population bi la, mais du intérêt yow, parce que yow gagné woo ci dara, ñun ñoo ciy gagné. Waaw, ñun ñoo ciy gagné moom. Loolu moom ñuy wax ñàkk a xam la rek, du dara. Ñun kay li ñuy réccu mooy li ñu voté lu ndaw lii rek. Ñu bëggaat ñeneen nag ñu ñëwaat ñu voté leen feneen, ñu defaat yeneen projet yu ëpp yii, su ko defee ñëpp mën a xëy. Loolu moom dañ ciy rafetlu bu baax. Ci ne ñaan Mbaaba Fall.
Njaate Cubb, xanaa doon conseiller rek, liggéey rek, daan doole rek. Maa ngi daan doole, ñun ñoo ko voté, ñun conseillers yi ñoo ko voté ngir gox bi. Lii ndimbal la ndax am nañ ci xëy. Boo xëyee ba 3 heures nga wàcc am 2500, sant Yàlla rek. Waaw, tax lépp ak monsieur le maire moo ñu ko indil fii. Ñu voté ko nag, ñun conseil bi ñoo ko voté. Ñëw nag wàññi ko waat di ci liggéey. Sant Yàlla rek, kontaan, fierté. Ndax jigéen ñaa ngi nii ñëpp daan doole rek lañ fiy def. Sant Yàlla rek, am nañ am xëy, Yàlla na yokk daal. Sañoon xëy mi yokk, ñu gën a yokk, ndax lii boo demee am loo ndogoo, sant Yàlla daal. Ndax ginnaaw Yàlla moom la fi Yàlla teg, ñu ànd ak moom, ñoo ko àndandoo voté ko, te waxu ci dara lu ñaaw, defu ci dara lu ñaaw, luñ bëgg rek mu defal ñu ko. Sant Yàlla, di ñaan yokk te bu wér, moom la ñuy ñaan. Xanaa man maa koy woon, ndax bu xamee ni man conseiller laa te maa ko voté woon, te lu baax moo tax ma def ko, su ma ci xëyee ñetti fan ñeent dina ñëw, loolu rek mooy soññee bi.
Vraiment fii bu ma fi ñëwee mën naa ne dugguleet, parce que bii mooy sama deuxième fois ma ñëw fi. Suñu première visite ñii ñëwoon man ci laa bokkoon. Vraiment ba ñëwee ma félicité Youssou, parce que gis initiative bu mu def mu à travers ci commune Thiénaba. Tey bu ma fi ñëwaatee gis ni fi jigéen ñi ñëwee, góor ñi ñëwee fi tamit, damay gën a rafetluwaat, di ko gën a ñaanal Yàlla so tool bi gën a dox. Vraiment tamit di ko ñaanal mu gën a am ay partenaires. Vraiment tamit di lancer jeunesse bi yëpp, parce que man moom xam naa ni moom suba moom dinaa commencé ñëw, séentu leen ma. Ku may wër ñëwal fii seet si ma. Ku bëgg di nga ñëw, ku bëggul di nga ñëw. Waaw, suba moom bu may ñëw dinaa indaale ñu. Je suis présent. Te tamit di leen wax ni vraiment lii nit ki bon bu fu sa teraanga nekk rek yaa ko moom. Parce que Youssou dafa initier def lii, mais moom moomatu ko, ñi fi ñëw di liggéey ñoom ñoo ko moom. Vraiment ñi fi liggéey ci di xam ni tamit nañu xam ni yëf yi seen yëf la. Youssou di xam ni tamit ñi fiy ñëw ak ñi mu fi bàyyi, ñu xam ni tamit ñi fiy ñëw tamit vraiment ñu xam ni ñoom ñëpp benn lañ. Di ñaanal Yàlla vraiment lii nekk suñu commune, Yàlla def fa daal mu ñu gën a am tool yu ëpp yi vraiment. Te tamit ku gis ngaay ak ba ñëwee accueillir bi ñu accueillir vraiment daal jéggi na dayoo quoi.
Di rafetlu tey ji visite bi nga xamante ni moom la monsieur le maire def fii ci Fadema. Di wax tey ji ci turu Fadema, di wax rek ni Fadema kontaan nañ ci li nga xamante ni moom la monsieur le maire def ak délégation bi mu àndal. Di ko wax ni wax dëgg Yàlla, soyez les bienvenus lañ ko wax. Ñëw yaa xool li nga xamante ni moom la ñuy liggéey fii. Parce que tamit képp koo xam ne yaa ngi def lu baax, bëgg nga koo gis ba wane ko. Te fii vraiment macha Allah ñu ngi fiy liggéey, di fi daan doole, di fi dimbali ay doomu aadama. Kon mu nekk loo xam ne du lu am solo. Fii nag moom li fi am maanaam mooy li am fépp rek presque, mais personnel bi fi nekk personnel bu déggoo lañ, bu joxante loxo lañ, bu liggéey liggéey boo xamante ni liggéey bu mucc ayib la. Ci lépp nag ñu teg ko ci kilifa ko ki nga xamante ni moom moo ñu jiite, muy monsieur Youssou Mbargane. Parce que dañoo wax ni peccum liir bu neexee ndey jaa tey ja mbagg ya. Parce que tey am na conditions yoo xam ne buñ ci dugaloon kon xam ne xëy na lii duñ ko ñeme wala duñ ko def, mais nag dañoo teg ci ay conditions yu baax a baax, parce que fu ci nekk dugal nañ leen fa ngeen visité ko. Kon looloo tax ñun ñu mën di tey jii ñu mën ko représenté fii di ko waxal. Kon daal sant nañ ko ci seen teewaay bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moom lay jëflante ak ñun. Di sant aussi monsieur le maire mi nga xamante ni moo déplacé woon ñëw fii. Visite bi nag visite la boo xamante ni daf koo teg ci li nga xamante ni moom la président di doxal fan yi, muy actualité, muy emploi. Parce que boo gisee conseil présidentiel bi ñu defoon, moom ci tànk yooyu la toog rek ñëw bëgg a def restitution bi au niveau local, ñëw fekk fi nga xamante ne nii créé woon na ko wala créé na condition yoo xamante ne nii jeunesse bi mu ñu fi ñëwoon mën di liggéey, mu ñëw visiter ba xam fan la toll. Bi mu ñëwee vraiment gis na loo xam ne lu sedd xolam la, lu dal xelam la, loo xamante ne nii Fadema muy secteur privé ñu ngi koy def, parce que dañuy état mënul embaucher ñëpp.
Mais mën na créer ay conditions yu nit ñi liggéey. Créer conditions yooyu nag, secteur privé bi ci la bokk, monsieur le maire moom la xam. Kon macha Allah, ñu koy sant au nom de la jeunesse, di ko sant tamit au nom des Fadema, waa Fadema bi ñu koy sant ba di ko sant tamit ci tur population bi yëpp. Ndaxte tey ji boo xoolee nit ñi, seen bët la leen ko may. Ñi fi ñëw ay 400 et quelques personnes ci ay jigéen, ay góor, boo ko boolee lépp tey presque day mat ay 600 personnes. Kon yaakaar naa loolu ku koy jël ci ab commune, bu ñu bari defoon ni moom rek, loolu dina kii. Kon monsieur le maire, ñu ngi lay jaajëfal, di la tàllal la loxo ne lii dafa war a yaatu. Lii rek dafay may fàttali bi sous-préfet ñëwee barki démb, dafa ni Youssou dañ ko war a dolli, dañ ko war a dolli mu gën a liggéey, parce que lii muy def nii, bu ñu ci amoon ñaar ci Sénégal, Indien yi dañuy jàpp mépp seen i debas dem. Parce que li ko ci gën a neex, non seulement sénégalais la, ba pare investir sénégalais ñëw di ci bénéficier wu. Kon macha Allah, loolu tamit ñu ngi tàllalaat loxo maire yi, di tàllal loxo autorités yi, président yi, ñu fexe ba indi partenaires yi, population tamit nangul leen ko, xam ni liñ leen di defal maanaam ci ñoom lay jëmaat. Parce que tey ji boo xoolee fii, maire mi ko créé ba indi ko fi nii, doomam liggéeyu fi, soxnaam liggéeyu fi, ay jarbaatam liggéeyu fi, population bi ñoo fi di daa seen doole ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi dëkk feneen. Kon yaakaar naa loolu tey ji mooy développement, loolu mooy économie. Kon nañoon xamaat ni maanaam li kilifa yi def, ñun lañ koy defal. Kon sant nañ bu baax, di gërëm. Yaakaar naa fi ñu jaar bari na. Dem nañ ci tool bi, visité soble bi nga xam te ni moom lañ doon door a ji ak jigéen ñi ni ñuy def désherbage bi. Xool nañ tamit pivot yi, li nga xam ne mooy arrosé soble bi ak gàncax gi xam ne moo fi nekk. Ñëw nañ ci bassin bi, fi nga xam te ni foofu la mooy bassin de rétention bi, comme ni ko Diédhiou waxee, foofu la ñuy def ndox mi, ndox mi di jógee fële ca Ndan. Loolu tamit lu am am solo la, parce que bi mu defee fii forage, ndox mi doyut, dafa prolongé dem ba Ndan. Ñëw nañ tam dugg chambre froide, responsable chambre froide bi indi na leen ay leeral ci biir, muy monsieur Jal Gueye, moo yor conservation bi, vente bi ak mise en sac bi, foofu lañ koy defee. Mu nekk loo xam tam day générer foofu ay emploi yu baree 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 bare. Kon daal li ñu mën a wax mooy kontaan nañ bu baax a baax ci ki nga xamante ni mooy Youssou Mbargane mi nga xamante ni moo fi implanté lii. Kontaan aussi ci monsieur le maire mi nga xamante ni moo créé conditions yi tax lii am fii, ak visite bi nga xam def na ko fii, te xam ne visite bi dafa ñëw ci heure am. Kon daal sant nañ ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm tamit aussi la presse, parce que tey buñ doon ñëw toog fii di liggéey te kenn duñu ko waneel tamit, duñu xam lan lañ fiy def. Mais jamono ji dafa laaj Sénégal, commune Thiénaba xam lan la ñuy liggéey fii, parce que tey buñ ko xamee nañ xam ne lii lu intéressant la. Ñi ko bëgg a liggéey di nga ñëw daan sa doole fii. Di wax rek fi muy tëjee mooy comme ñun fi ñu nekk muy ressources humaines, di wax rek ñun li ñu bëgg ci ay nit pareeguñu. Képp koo xam ne bëgg ngaa liggéey, muy góor muy jigéen, boo ñëwee fii incha Allah dinañu jël nga liggéey.
Vraiment tey gis nañ lu kawe suñu jot. Damay jëkkee rek fii dan daaneele, parce que léeg-léeg di nga wax benn baat, boo génnee gaa ñi daal di koy sensé, toggaat ko ba mu doon 10 baat. Dafa wax ni ñi fiy liggéey, doomu monsieur le maire nekku ci, jarbaatam nekku ci, soxnaam nekku ci. Waaye lan moo tax nekkuñu ci? Yaata ñi ma fi mujj andi kere bi ñuy ñëw, sama doom laa leen booleel. Ma ñëw, ma ne ko: yéen ñëpp bu ngeen mënee jàll, jàll leen. Yéen ñëpp bu ngeen mënta jàll, bàyyil ak ñoom te retiré. Muy Ousseynou loolu la def. Foofu la dan waxee. Waaye du caagi nag li fi nekk sama waa kër dañ cee bëggut a liggéey wala da leen a jomb. Beneen bi ci des mooy, hélas, li mu wax ci xale yi, bis bu nekk ngay dégg wala ñuy bind employé, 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 18 yoon par jour, waaye ñëpp mënu leen ci bureau yi. État mënta jël ñëpp, waaye lii mooy emploi. Xam nga fan yële dégg nga ma wax ni 73 nit dugal naa leen ci place ñuy liggéey. Mais xamal naa li fii, mais dama koo réservé, ndax dégg ngeen ñu wax ni waxan naa ne am na partenaire yoo xam ne dañuy jëlal 700 personnes. Waaye 700 personnes ñi ko war na jël mooy usine karo bi gën war na def ci sama commune. Mais usine karo bi tey bu fi sampe woon ak lii Youssou Mbargane def tey, mais kan mooy des commune Thiénaba? Te moom 700 personnes la war na jël. Politiciens yi ko yàq. Parce que politique la nag. Politicien la. Ginnaaw politicien la, bu may lijjanti loo xam ne politicien moo koy lijjanti, bu ko politicien yàqee, il faut ma ni politicien moo ko yàq. Mais du population. Parce que population bi xamuñu nu mu demee. Parce que tey lii Youssou Mbargane def fii tey, bu fekkan ne wan ñoom ba nu demee ci waa Ngomeen, déggal nañ seeni wax, opposition bi déggal nañ seeni wax, kon lii du fi am tey. Mais mëneesul nekk ci am réew nag, bëgg réew ma dox, te loo andi muy lu baax, ñu ne baaxul, mu dem. Bu lépp demee, lu fiy ne? Kon ñoom laay woo, tàllal leen loxo, ñu bàyyi message bi bu yàq bi tey, yónnee message buy defar. Nan wax nit ñi suusi ci boppam. Youssou Mbargane léegi laa doon jokkoo ak moom. Mun ma boo amee feneen foo ma joxaat 100 hectares, dinaa def li ma def fii. Mi ngi fi. Waaye ñan ñoo ko yor? Nit ñi. Nit ñooñu nag laa bëgg ñu ubbi seeni xel. Ndax nga yor suuf 100 ans, sa maam yor ko ba dem, mënu caa defar bâtiment. Sa baay yor ko ba dem, mënu caa jënd ak oto. Yow nga yor ko tey, say njaboot yaakaar la. Te nga gis ku ko mën a liggéey, koo xam man nga cee réussir, mais jox ko ngeen ànd liggéey, buy dem fa la koy bàyyi. Lii rek lañ doon waxe, du leneen. Mais ñun maire yi moom amul suuf su muy joxe, amul suuf su muy jaay, amul suuf su muy tayle. Waaye nag askan wi saa bu nu gisee ni am na loo xam seen njariñ la, Ba jàpp ni lii baax na ba joxe ko, suñ dikkee ma wut kayit yi. Kayit yi nag wut ko du force, conseil municipal bi ñoo koy joxe, waaye conseil municipal bis bu nu am majorité pour joxe ko, parce que lii njariñ la. Conseil municipal bu watewul woon lii tey, ñu boycotté ko ba lii bañ fee am tey, sunu soxna yi ak sunu jarbaat yi tey fan la ñuy jóge lu ñuy dépassé? Ñii nga xam ne ñoom laa àndal visite bi, ñu gunge ma, yëg-yëg bi ma ci am rek ñoom lañ ci am, ndax tey mooy sama deuxième visite. Waaye lan moo tax bari ma fiy tànk? Mooy dama signante wan Youssou benn contrat, ne ko lii laa bëgg, lii laa bëgg. Ba mu commencé, ma dem dikk contrôler ba xam li ma ko waxan mi ngi koy def, ma dikk fekk ko fi. Kon lu ma fi wutaat tey jii nag, dama doon wat nit ñi ni leen 700 personnes yooyu ma doon wax, usine karo bi dem na, waaye mbargaan a ngi fi. Kon ku bëgg a liggéey, boo dikkee liggéey. Kon amul yamukaay. Kon maa ngi ñaan commune Thiénaba ñu gën a takkuwaat te bañ a déposé ay demande nag yoo xam ay bureau la laaj. Amul tool yee fi ne, man damay futti ko dem liggéeyi. Fii tey 105 hectares ngeen fi fekk. Man rey bañ naa bay naa 113 hectares gerte, bay 64 dugub, bay 30 hectares ñambi, te ay fas laa koy bayee. Kon tey su ma amoon matériel, maag Yuusu ñu làng fii, kon commune Thiénaba kenn waxatu ko. Kon dañuy ñaan état bi gën ñoo jàppale, mooy am ñu liggéey lu yor réew mi. Commune Thiénaba suuf si, damay wax ni sama suuf dafa tàlli, amul dongo, amul xorom, te amul fer. Dongo mooy suusu dëgër ba kenn mënu koo liggéey. Kon nan ñu dimbali partenaires yi ñëw, population bi ubbi ko, jox leen suuf ñu liggéey ko, bu ñuy dem fi leen koy bàyyi. Sénégal li ko lëmbee mooy manque de dépasse. Moo tax nit ñi naa amuñum xëy. Li mu nu porteel mooy ñi leen ñëw ci sa bureau di la wax ne sama ordonnance awma dépasse tey, tey gisatuma leen. Président Macky Sall lii la soxla. Forum bi mu woote jam ñaajo barki démb ci Sénégal, amul benn maire bu ko woote waat ginnaaw président Macky Sall ku dul man la 23. Kon maa ngi ñaan jeunesse su Thiénaba, magi Thiénaba, góor yi Thiénaba ak ndaw yi, le 23 bu kenn des. Est-ce que bu bis baa du ma man loo ministre emploi ba andi ko fii? Parce que lii nag, lii suy def moom la koy defal. Kon defe naa visité ko doon na baax. Dinaa ko ñaan nag, néew ma dina am, parce que bokkul ci programme bi, waaye dinaa ko ñaan su ma ko mënee may, dinaa ko ñaan pour mu dem dikk xool lii ba xam lan la ñuy mën a dolli ba emploi des jeunes ci commune Thiénaba gën a yokk. Lépp loo xam ne askan wi soxla nañ ko, dañ ciy ànd ak ñoom ba nu am li nu bëgg. Moo tax may ñaan askan wi ñu dimbali leen. Nan leen di dimbalee? Mooy jub. Ñoom suñu jubee kenn du sonn, waaye bu juba di amee rek ñoom ñu sonn. Ñoom nag Yàlla dogal na ñoo tax ñu andi leen fi. Kon nañ leen jàppale, gën leen a jox loxo, gën leen a téye ba Thiénaba gën a jëm ci kanam. Dan moom itam ñu ngi koy sant bu baax, ndax ci commune Thiénaba la dëkk. Youssou mënoon na fab cër bi mu ko jox, mu am lu muy tànn, mais lem ma waxan mooy couleur politique du ci feeñ, du ci feeñ. Amul ma Samba, amul ma Demba. Ku ànd ak yow dinaa ko jël, ku àndul ak yow dinaa ko jël. Defe naa boo dikkee fii tey, yaakaar naa ne lépp leer na. Moo tax ma bëgg nit ñi ñuy jige maire bi bu baax. Ndax damaa wax ci Touba Gueye keroog benn baat, ma ni ku may critiquer danga maa jigewul, waaye soo ma jigee deetoo ma critiquer. Parce que man commune Thiénaba dem rek moom laa soxla, mais ndaw yi am lu nu jàpp moom laa soxla, mais population bi am xéewal moom rek laa soxla. Kon dan ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la yóbbante ci imam ni ko ñoo ngi koy sant démb, ñoo ngi koy sant tey, parce que lii ñoo ñu ko ubbil ba lii mën a am tey. Su fekkee ne wan ngomeen joxewu ko woon, kon jafe-jafe mën naa am tey. Kon dañ koy sànni ba jaayaan koy du dem nag, parce que li nekk fii tey am naa leneen lu ko ëpp. Am naa loo xam ne bu nu ñëwee jaayaan foo xam ne boo soxlaa 500 hectares dinaa la ko jox te doo àgg ci dëkk, te ñëpp pare nañu pour liggéey. Waaye nag danoo wax ni commune Thiénaba, boo nee commune Thiénaba nag da ngay fab li gën a jige nga andi ko Thiénaba. Su ko defee buñ ko téyee, ah, ñu bokk jariñu. Buñ ko téyewul moo ñu puus ko, waaye téye nañ ko nag. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di ñaan Yàlla daal, di sant sëñ Maam Mor bu baax, ndax doomu sëriñ Thiénaba la, nekk nituk diine, waaye bokk ci conseil municipal bi. Kon sëñ Maam Mor, ñu ngi lay sant, di la yóbbante ca Baye Abdou ni ko na dolli ñaan, parce que lii lu am solo la. Di sant sama directeur cabinet Adama Diop, kii dend ak man, duma ko sant moom sama soxna la. Da doon wax ni may itam toogaay bi ëpp na, léegi damay ànd ak yow bu ma gisee lu dal sama xel. Su ko defee may itam bu ma xëyee mën a dem pour jéem a liggéey. Ma ne ko bu ci am looy rus, parce que bu doon loolu du ma nekk maire, nekk au conseil di jàpp machine di déqi. Kon maay jabaru monsieur le maire, maa nga ànd ak population bay liggéey, ndam la.